Tu sais, vraie force, doole dëgg nekkul nga am ay muscles yu yaatu, nga ceene wala nga dara doono, mais vraie force mooy sa bopp ni mu mel, ni nga construire sa tête, nga am benn esprit de mindset de leader, nekk nit ku jàmbaar ba yi ngay jugaat, même bu fekkee ne lépp dafa daanu, même bu fekkee ne nga tabaxoon lépp baaxul, dox dara doxul, nga mën a jugaat di xeex pour sa avenir. Loolu mooy nekk nit ku jàmbaar.
Waxuma la ne nag entraînement baaxul ba caawale, mais dama la bëgg a wax ne doole yi nga xam ne moo nekk ci say loxo wala ci sa yaram, loolu nekkul loolu mooy doole, mais doole ci sa mental lay nekk. Loolu moo mën a définir sa réussite, définir sa dënn.
Le facteur principal pour ngeen nekk riche mooy ngeen liggéey def seen mind, am mindset riche, mindset d'un leader. Donc sa waay, déglu li ma lay wax nii bu baax. Li nekk ci sa bopp kenn mënu ko dindi. Kon nag booster sa xel, ndax sa réussite foofu lay commencer. Loolu une citation.